Kay.
Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, Abdoulaye Wade 100 at yi muy am, nguurug Sénégal fas yéene ka feeteel anniversaire am, maanaam màggal Abdoulaye Wade. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne kii di Bassirou Diomaye Faye, màggal googu li muy màggal Abdoulaye Wade, lan la ca nar a gañe ci wàllu politique? Loolu mooy li jaral laaj, ndaxte Diomaye jamono ji mu fanta siro ak xiroog waa Pastef dem naan day célébrer Abdoulaye Wade, daf mel ne daa am lu nekk ci ginnaaw ci wàllu politique, am na lu mu ci ut moom Diomaye. L'Observateur ne kii di Bassirou Diomaye Faye ak nguuram, sargal googu lee ñu bëgg a sargal kii di Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade ànd na ci, ndaxte ñi féete ci cabinet dëggal nañ ni feet googule Abdoulaye Wade ci 100 at yi mu nar a am, moom daal rafetlu na ko. Waaye nag 29 mai gi Abdoulaye Wade juddu, ñu waroon ko ci màggal, lu waral jàpp ñu bis boobu le jàpp ko beneen yoon? L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne ay laaj nag am na ci Abdoulaye Wade dina teew wala du teew ca bés boobile. Looloo jaral laaj, ndaxte góor gi jamono yi yaramam attanatul muy jug fu ne mu jëm fa. Laas ne li leer mooy lii retrouvaille la ci diggante Diomaye Faye ak Karim Wade. Nguuru ko Sénégal ak FMI, waxtaanu tëx la ñuy waxtaan. Yéenikaay bi di Le Quotidien ne li jëm ci restructuration dette bi, maanaam FMI li mu bëgg mooy joxe xaalis ba noppi, xaalis boobule ñu xool lan lañ koy jëfandikoo. Ba tax nguurug Sénégal yenn ci subvention yi muy tege ak yenn ci njëg yi mu wàññi woon mu dindi ko. Restructuration boobu la nguurug Sénégal di bañ. Loolu moo dëgëral waxtaan wi ci diggante nguur gi ak FMI. Gouvernement bi ak FMI waxatunu genn kàddu. Moo tax mbir yi daal doy na waar jamono yi, ni ko yéenekaay bi di Enquête waxee ne li jëm ci wàllu croissance, jëm ci wàllu bor bi ak njëg yi, nguur gi ak FMI jubóowun. Yéenekaay bi di L'Info dikk ci wàllu napp gi ak géej géej, ñàkk a gis suñu bopp ci pétrole bi ci mim réew di Sénégal ak coowal Iran ak États-Unis. Moo tax pêche industrielle bi jamono yi ña cay yëngu ñi ngi ciy jafe-jafe, maanaam napp gi di borom gaal yi mag yeeg ñoomin seen, ndaxte 5 milliards kopparu CFA ma ngay tegee ci ndoddu ka ñii di armateur yu yor pêche industrielle bi. Président Macky Sall ca Nations Unies ngir wuutu kii di Antonio Guterres. Yéenekaay bi di Sud Quotidien dellusiwaat na ci ne Macky Sall mi ngi waajal grand oral bi ngir mën a jiite Nations Unies. Masseck Sarr di waa ji doon ñàkkee teggin kii di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ca diwaanu Ndar. Yéenekaay bi di Libération ne ginnaaw ba ko takk der karange gi tegee loxo, altine leen ko fas yéene wanele ak procureur di parquet ba nekkee ca diwaanu Ndar. Moo tax yéenekaay bi di Libération ne kii di Masseck Sarr mi doon ñàkkee teggin kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ay mbiram ma ngay gën a jafe. Lii nag la waykat ba daan wax naan ay wàlliwu kenn du dugg ci seen domaine, ndaxte képp ku daanu ci seen teen baak sax du la ci mën a génne. Way woowu Abdou Guité Seck moo ko woyoon. Bisu dinañu ko may ci kanam boobu, wëral ma ko bisu. Ah, am na ñun waa Ndar lan moo tax ñuy noonu di ko gërëm bu baax, di ko sant.